الحمد لله دل الخلائق على وجوده، فبه سبحانه عرفوا، وهدى المؤمنين لتوحيده، وبفضله وعنايته عبدوه. نحمده تبارك وتعالى ونستعينه ونستغفره ونخافه ونرجوه، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من أقروا به ربا له فوحدوه. هو الملك لا يسأل عما يفعل، ويسأل الخلائق جميعا عما فعلوا. وأشهد أن محمدا رسول الله، جعله الله إماما للأنبياء في المسجد الأقصى، بل وفي السماوات العلى استقبلوه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. أما بعد. Mbokk julli ñi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ñi ngi waaj a jublu weeram. Safar des na 5 fan, ñi waaj a dugg ci weer wi nga xam ne mooy shahril falaaxi wa suruur, shahrin bihi saada duxuur, muwashain bayna shuhur, mutawajjin min kallale. Weer wi nga xam ne ki ñi goreel ci la ñëw. Weer wi nga xam ne ki tax nekkuñ di ñu jaay ci marché yi comme xar ak bëy ci la ñëw. Weer wi nga xam ne ki la jox liberté. Weer wi nga xam ne ki la jox jàmm ci la ñëw. Weer wi nga xam ne ki tax nga xam lan moo tax Yàlla bind la ci la ñëw, mooy waaje ñëw, mooy Rabiul Awwal, mu des 5 fan. Kon weer woowu ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy teeru, ñu ngi koy wax ne ko ahlan wa sahlan. Ahlan bi shahri lfatixi, ixlaqa kawni lfatixi man qussa bilfawatixi wa hada qatmin millali. Weer woowu bi Yàlla di yónni yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, préparé ko. Il faut nga xam, bala ñoo dugg ci siira bi, il faut nga xam njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo fi nekkoon, maanaam lan la yonent bi effacé. Weer waa ngi ñëw, ñëpp ñu ne dañuy gàmmu, ñëpp dañ koy màggal, mais ki ñuy màggal noonu, lan moo tax ñi di ko màggal ak lan moo tax ñi war koo màggal? Pourquoi ñi koy màggal? Lim indi wax nañ ci lu bëree bëri, waaye lan la fi fekkoon avant, lan la fi jëlee? Maanaam taarix yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam qabla bi'satihi wa qabla majiihi, kayfa kaana aadat al arab, naka la arab meroon, lan la fi fekk yonent bi sallallahu, lan la ñëw pour xeex ko, combat bi ko Yàlla sant lan la? Parce que ñu bëri ngi xeex, mais li ñuy xeex lan la? Lan la ñëw yonent bi sallallahu pour contre ko, pour effacer ko, lan la? Ñu nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci ñoo xam ne ay arab lañ, waaye seen diine mi ngi nekkoon ci diine yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Xam nga Ibrahima, Yàlla moo ko jox diine, tagg na ko lu bari ci Alquran. Yonent bi nag ñim ñëw, ñi ëpp ci ñoom diine yonent Yàlla Ibrahima boobu ci lañ nekkoon. Inna Ibrahima kaana umma, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman.
Ñu bëri ñu ngi koy xëccoo naan Ibrahima ci ñu la bokk, waaye Yàlla nee na non, Ibrahima nekkutoon fii, waaye mi ngi nekkoon ci diine boo xam ne diine bu leer la. Yàlla def ci moom mu nekkoon ci diine boo xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw pour continuer ko. Ku la wax ne la yonent yi dañu am différence rek, ñu ngi lay nax. Yonent bi dafa ñëw pour continuer diine maamam yonent Yàlla Ibrahim. Wallazi awxaynaa ilayka wa ma wasaynaa bi Ibrahima. Li ma waxoon Ibrahima loolu laa la wax, li ma doon defloo Ibrahima loolu laa la defloo. Nga gis ne yonent bi fekk na arab yi ñuy jaamu ay xërëm, ett xërëm. Arab bu nekk, benn famille bu nekk am sa benn xërëm sa kër ne moom ngay jaamu. Waaye nag am na ci ñoo xam li ñu wax maa naabuduhum illaa li yuqarribuna ila llahi zulfa, jaamuwuñ xërëm gi lu may mu jegeel ñu Yàlla. Ci ñàkk a xam, yaakaar ne xërëm gi loolu yonent Yàlla Ibrahima doon jaamu, am na ñu gëmal loolu, am na ñoo xam dañu leen a nax. Ñu bëri jaamu nañ xërëm fekk teyuñ ko, dañoo gis benn ponkal di ko jaamu rek ñu jaamu ko. Moo tax taarix di la jàngal ne boo nekkee borom famille bu rëy wala ku mag wala ku am dara, xoolal li ngay def, parce que dafa am ñoo xam ne dañ lay roy. Ñu bëri dañoo ñëw kër kilifa muy naan sàngara rek bañ naanaane sàngara. Nga ne kilifa yore teraanga, sa teraanga boobu au lieu que nga encouragé nit ñi ci lu baax, ñu bëri yaa leen xiir ci lu bon ndax sa alal. Am na am benn waay bu nekkoon ci seen biir, ku Yàlla mayoon alal, may ko personnalité, nit ñi xam ko, mu tudd Amru bin Lu'ay, nga xam ne moo ne woon président Xazaa. Mu nekkoon ku màgg, ku doon sarax lu bëree bëri. Xam nga booy rey nag nit ñi di ñëw di lekk rek, bu yàggee nga dugale leen beneen affaire. Ñam yi bëri, nit ñi di ñëw. Mu dem nag moom Amru moom bu tukki ci benn réew bu ñu wax Sham, ñu doon jaamu xërëm, ñu bëri lañ. Mu jël fa benn xërëm bu ñu wax Hubal, indi ko, emu ci mu def ko ci biir Kaaba gi. Benn xërëm bu ñu wax Hubal, indi ko def ko ci biir Kaaba gi. Xam nga rek innocent rek, xamoo, imposé gars yi ne leen jaamu leen ko. Wa min aqdami asnaamihim, bokk na ci seen xërëm yi gën a yàgg, yi gën a fonk, Manaata. Arab yi jaamu nañ Manaata. Amoon nañ beneen xërëm bu ñuy wax Laata ca Taayif. Suma taxadu Laata fi Taayif. Taayif mooy, danañ ñëw ci siire bi ci kalam. Taayif mooy fi nga xam ne fi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nampee, xam ne dafa bëri woon ay ker. Amoon na fi benn xërëm bu ñuy wax Laata, ñoom ñu koy jaamu. Kenn ku ne rek am sa këram, sa xërëm bopp di ko jaamu. Amru moomu dafa gëmoon ne dafa am ay jinne yu koy waxal. Gars yi di ñëw ci moom comme ni ngeen gis nii rek, muy wax rek. Yu bëri naxante suñ biir rek la, yu bëri naxante suñ biir rek la. Bu xëyee rek borom alal yi di ñëw, mu leen di informer nangam ak nangam, di leen nax, di jël seen alal yi rek. Ku Yàlla di xamal am na, waaye yu bëri fi ne nii dañuy yokk kar mi xaraw rek. Amru mi ci la bokkoon, di gëmal nit ñi ne dama am ay jinne, lii moom may nangam. Dem ba ci yàgg mu ne jinne yi wax nañ ko ne ko xërëm yi amoon, xërëm yi yonent Yàlla Nuux amoon, muy Wuddan wa Suwaan wa Yaquusa wa Yaquuqa wa Nasran, ne leen xërëm yooyu ñu ngi ko suul madfun fi bi Jidda. Jidda xam ngeen ko, ujaaj yu bëri fi la ñuy wàcc. Amru xëy rek ne leen xërëm yooyu sax gis naa ne ñu ngi ko suul ci Jidda, nañ leen ko sulli ñu tasaare ko, su ko defee kenn ku ne jël ci benn. Jumlatul qawli ci loolu, inna shirka wa ibadat al asnaam kaana akbar madhar min madahiri diini ahli aljahiliya alladina kaanu yazcumuuna annahum ala diini Ibrahima alayhi salaam. Boo xoolee arab yi ci bokkaale ak jaamu xërëm moo nekkoon seen feeñuwaay bi gën a mag ci jaahiliya. Ñi doon oote nag ne ñi ngi ci diine yonent Yàlla Ibrahim, ñu jaamu ay xërëm rek. Yàlla weddi na ko ci Alquran: maa jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin. Yooyu yëpp Alquran wax na ak ñoom ne la ñu yëpp amul, yéen a ko créé. Wa qaalu maa fi butuni hadihi al an'am xaalisatun li dhukurina. Xam nga loolu ñoo ko créé. Suñ ngéele mi wala suñ jur yi, bu fekkee am na góor, dañ koy préparer xaalisatun li dhukurina Wa muharram ala lii Yàllaa ko moom, lii nangam ak ne yooyu yëpp ay création la yoo xam ne ñoom ñoo ko defoon. Yàlla wax na ko ci Alquran aussi. Yàlla wax na ne ñi doon jaamu xërëm yooyu, maa naabuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa. Gëm nañu sax Yàlla am na, waaye xërëm yi ñoo leen di yëggale ci Yàlla mu mag mi. Wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yanfauhum wala yadurruhum wa yaquluuna haulaai shufaa'una indana inda Allahi. Ba léegi am na ñu koy def naan la man maay intervention sa diggante Yàlla. Yàlla bañ na ko. Yàlla nee na intervention ci koo xam ne nekkut sabila man anaaba ilayhi, bul ko nangu yow. Nee na sëriñ mooy koo xam ne boo ko xoolee mu fàttali la Yàlla, su waxee mu fàttali la Yàlla, bu jëfee mu fàttali la Yàlla. Mu ne bu fekkee yooyu nekku ci, mu ne buur la rek, yow bëkk nekk buy jaamu nga. Boobaa yow doo sëriñ, moom du taalibe. Léegi nag mu nax la ne la man maay sa intervention daal, maa lay jàllale. Est-ce que moom mën naa jàllale boppam? Xoolal li muy wax, xoolal li muy jëf, xoolal ni mu respecté charia bi. Islam ne na waroo nangu ñàkk xel ku jóg rek nax la. Sëriñ bi wax na ko ca téere bi ne la watlub cheykhan murabbiyan xabiran naasixan kaamila arfani imaman saalihan. Mais ku mel nii kañ boo ko toppee amul problème. Koo xam ne bu julli jotee mu julli, bu or jotee mu or, bu asaka joxee mu joxe ko, mi ngi wax lu baax, mi ngi def lu baax, mais kooku boo àndee ak moom amul problème. Mais nag ana xoolal ki ngay àndat yow, xoolal ki ngay àndat. Ulaayika taxaraw rashadan, Alquran moo ko wax, nee na amut maamam la woon rek, amut loolu, amut lii la mel rek, amut daraayil. Non, non, non. Ulaayika taxaraw rashadan. Yàlla mu ne al foog ngeen xool carrément, ngeen examiner li ngeen di dugg ndax baax na wala baaxul. Ulaayika taxaraw rashadan. Soro boo demee di jënd, da ngay xool li ngay jënd, mais noonu rek la. Mais ki ngay jébbal sa bopp di ko topp, mais il faut nga xool ko tamit. Ulaayika taxaraw, pourtant dara nekku ci. Mu ne ki nga gis mu jaar yoonu Yàlla bi rek, di waxal Yàlla rek, di defal Yàlla rek, di orienté nit ñi rek, mu ne kooku boo ko royee topp ci moom amul problème. Waaye nag bu fekkee téléphone bu génne bés mu ne la jëndal ma ko, moom loolu rek la lay doyee, moom du la mos a wax Yàlla wala nangam. Yére bu génne bés mu ne la jëndal ma ko, oto bu génne bés mu ne la jëndal ma ko, kaay def lii, kaay def lii. Maanaam mu ne boobaa yow kuy jaamu nit nga rek, moom it buur la rek. Ah, moo tax yooyu amoon na ci jaahiliya ñoo xam ne dañoo ñëwoon rek ne dañuy bëgg jaamu ñi pour ñu jaar suñu digganteeg Yàlla. Wa yaqulu haulaai shufaa'una inda Allah, ñoo ñuy garanti ëllëg. Yàlla mu ne ku lu wax loolu da lay nax de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa Fatima, yow Fatima, Fatima mooy kan? Doom yonent bi. Mu ne ko i'mali laa ughniya anki min Allahi shay'an. Liggéeyal de, ëllëg, ëllëg dernier jour bi, bu nit ñi ñëw ak seeni kilo, yow indi woo dara lu may maay doomu yonent bi, du ma la jëriñ dara. Yonent bi ne ko du ma la jëriñ dara. Léegi nag yooyu dafa amoon ci njëkk yonent bi salaam di ñëw. Pour nga xam taarix, dafa bëri woon ñoo xam ne dañoo naxoon nit ñi, téye leen, di leen gëm ne ñoom ñooy jox intervention yi, ñoo nangam ak nangam. Moo tax taarix di la jàngal pour nga xam. Boo xoolee arab yi, seen économique li ci ëppoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk muy ñëw, commerce rek la woon. Fa tijaaratu kaanat akbar wasilatan lil xusuli ala xawaaji xayaat. Li ñu daan dund yëpp commerce la, jënd ak jaay, jënd ak jaay yàgg na fi de. Waaye nag pour nga xam ne jënd ak jaay avant yonent bi salaam di ñëw ak bi mu ñëwee du benn de. Jënd ak jaay avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw mooy ki am doole mooy jaay, ki am doole mooy jënd. Maanaam même pauvre yi bala ñoo jënd dañuy taxaw nii di xaar ba ñu am dara ñëw jënd li gën a baax ba mu des ñoom ñi mën a jënd. Est-ce que loolu maanu la? Est-ce que loolu maanu la? Am na taarix boo xam ne buñ bañtoon kut bi danañ ko nettali. Ki nga xam ne bu marché bi ñëwee rek dafay buur bi day ebal gaa yi ne leen bu kenn jënd daal te jënduñ lëjum yu fere yu baax yi, lëjum yu fere yu baax yi. Mujj gi ñiy jaay ragal, ñiy jënd ragal, parce que buur yi bu ñu waxaan dara soo ko defu rek sa baat ñi dagg ko. Mujj gi pauvre yi bu ñu ñëwee xaar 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 xaar, waa ji ministre bi yéex a génn, ñiy jaay itam di xaar pour ñee jënd. Mujj gi affaire bi di latee ñu koy sànni. Bu waa ji ñëwee jënd, fekk pauvre yi ñëw nañ moom ba xiif, amuñ pexe, dem nañ. Ñi ci mënuñoo jaay ndax ndigali buur bi. Pour nga xam buur yi niñ mëroo woon jamono yonent bi sa njëkk yonent bi di ñëw. Bu desee yàqu amul niñ ko def, sànni rek, sànni rek.
Doomi buur bi gis ne li ñuy sànni ci mbedd mi moom la papaam di lekk, moom la kii di lekk. Booy bi ñëw ne ko: "Papa, mais kii sa ministre bi ñuy jox lekk daf ñoo yab." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Parce que gis naa ne li ñuy sànni, xar yeeg bëy yi di ko lekk, parce que bu yàqoo dañ koy sànni, ñun moom la ñuy lekk." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, buur yi dañoo gaaw na réagir, dañoo gaaw na réagir." Mu ne kii daf ñoo yab. Mu ne ko: "Jàppali ni mu ñëw ñu audit ko." Gis nga rëy ak takabbur ak bew gi buur yi nekkee woon ak nit ñi, ñenn nit ñu mag ñi nekkee woon njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni loolu yëpp bokk na ci combat bi tax Yonent bi sallallahu ñëw pour effacer ko. Boo xoolee ñi rëy ñëpp, conséquences yaa ngi ñëw di leer par benn benn. Bu kenn lekk te lekkuma, est-ce que loolu maanu la? Lii moo fi nekkoon de njëkk Yonent bi, pour nga xam, bu kenn lekk te lekkuma, wallahi lazim. Buur yi noonu lañ daan def, bu kenn jënd te jënduma, tere ñuy jënd, tere ñuy jaay, ndax lan? Ngir sa bànneexi bakkan. Commerce googu nekkoon seen dunduwaay aussi. Ni ñu ko daan defee mooy bu fekkee da ngaa jógee, exemple, jógee Gambie wala nga jógee Kaolack ñëw Dakar di jaay, ne commerce, ñu gis ne yaa ngi jaay, yaa ngi jënd, dañuy xool waa ji li muy jaay, li muy jënd, li muy gañe. Buñ gisee ne waa ji am na fi nijaay wala am na fi mbokk, ñu ne bu ngeen ko laalee famille diw jóg xeex am. Ñu ne am fi mbokk, ñu ne déedéet, mu ne bu jaayee bu wàccee rek nañ ko addu kalpe, ñu préparé la. Da ngay jaay ba pare rek, benn juróomi nit taxaw ne la loo jaay, naa mu ne indi ana ma, ñu ne demal. Est-ce que loolu maanu la? Pour nga xam li nit ñi doon dund njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Boo xoolee ci tab, arab yi dañoo mas a tabe, du seen problème, tabe du seen problème. Boo amul sàngara sax da nga naan, ñoo ko dàqoon a maye njëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Yooyu yëpp Yonent bi ñëw na pour combat ko. Dina ñëw ci Alquran, dina ñëw ci siira bi. Ay buur nekkoon fi ci mawqil arab, ci malikil Yemen, malikil Xiira ak malikil Sham, yëpp nekkoon ay buur yoo xam ne ay buur yu mbaru lañ. Danañ jàngat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la jëflante ak ñoom. Kon ñu jàng tey ci xutba gi taarix qabla bi'satihi sallallahu alayhi wasallam, njëkk Yàlla di yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo fi nekkoon. Ñu jël kaaba gi nag feesal ko ak ay xërëm, Laata, Manaata, Hubal, yooyu yëpp, saalisatul uxra yëpp feesal ko ci kaaba gi. Arab yi di wër kaaba gi sans yére, wër kaaba gi sans nga sol, wa abadul asnaam wal ashjar wa taafu bil bayti araya, di wër kaaba gi te duñ sol benn yére, di takk seeni jabari baay, di seeg seen rakk yu jigéen. Pour nga xam ne yonent bi ñëwul rek comme li nit ñi di wax, sanga ko tax a ñëw, dañ koo ngemb, benn jigéen a ko may doole. Yooyu ay wax la rek, dafa am lu mu ñëw pour defar ko, loo xam ne maanaam pour nit ki boo jàngee taarix da ngay xam ne xel mu baax du nangu lii. Parce que xel mu baax du nangu sëy ak sa yaay, xel mu baax du nangu sëy ak sa rakk bu jigéen, xel mu baax du nangu jabari jàmm romb nga ne ana mu, ñu ne jëkkëram maa ko ëpp doole wala moom ëpp doole, ñu ne ko yaa ko mën, mu ne jàpp leen ngeen indi. Xel mu baax du nangu ngay wër taax bu rafet boo romb rek ne maa ko war a moom, mu ne ñu ne jël leen. Ñi noggo tànde suñ biir. Pour nga sant Yàlla ci sang bi, il faut nga xam lim la defal. Mais bu taxtoon moom ci loolu la ñuy continuer. Mais mu ñëwee xel mu rëy, waaye nag ak ndimbal loo xam ne mi ngi jógee ci Yàlla. Yàlla ne ko rusuloo woo ma de. Mais boo xoolee mission bi lan moo tax, xoolee ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàkkaarloo, niñ mbëroo ak taarix. Léegi nag àdduna bi lëndëm, lamp yëpp fay, ñi xaar nag ku ñëw pour taal lamp boobu. Ah, moo tax Yàlla préparé ko préparation boo xam ne ci ni muy juddoo, ndax nit dañ koy préparé, parce que am na nuy juddoo bu ñu la ko waxee nga rus. Yàlla préparé ko ni mu juddoo, loolu ci la ñuy dugg ci àjjuma bi di ñëw, ni mu juddoo Yàlla préparé ko ci diggante ay famille. Moo tax mu ne boo xoolee ci sama wàllu yaay ak ci sama wàllu baay doo ci gis caaxaankat, ñoom ñëpp ci sëy lañ sëy, ci contrat bu leer lañ sëy. Yàlla ne ko wa taqallubuka fi sajidina, man maa lay wëndeel ci ñi nga xam ne dañoo mas di sujjóot. Na si rijaali ne na yeneen i gars yi sos nañ ci bokkul, waaye boo ñëwee ba ci Adnaan moom wér na. Wa saxiixun bi annahu najlu Ibrahima, leer na ne yonent bi ci sëti yonent Yàlla Ibrahima yi la bokk. Lii moo nekkoon adduna bi.
Xoolal nag yow, est-ce que liñ la wax ni nit mën naa dundee noonu? Mais jàmmu daam rayante rek. Arab yi daawuñ nelaw bu guddi, dañuy taal safara si, sàngara yi wër leen, jigéen ñi di fecci, ñu reyante. Da nga gis ku teg ba teg jabaram, ba léegi mi ngi am ci barab yi, ba léegi mi ngi am. Da nga gis kuy ñëw indaale alalam di teg, di teg, di teg, ñi di ko gañe ba mu teg gëléem gi mu war, ñu koy gañe, ñi koy gañe ba mu teg jabaram. Laa ilaha illallah, ñu gañe ko, waa ji jël jabar ji yóbbu. Ba léegi mi ngi am. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri. Moo tax taarix di la jàngal pour nga dal. Taarix da lay tax nga dal, maanaam bu la dara jaaxal yi ngay gis nii, bu la dara jaaxal moo fi ma sene. Waaye nag Yàlla mu ne ànd ak loolu yëpp ci biir Màkk am nañu Yàlla jubal. Xoolal yonent bi nag, juddu ci ñu mel nii mais defu ko. Ah, juddu ci mel nii mais defu ko. Nee na benn bés seen naa safara suy tàkk, fekk maa ngi sàmm. Danañ ci ñëw. Yonent bi sàmm na, commerce na. Mu ne waa ji: "Xoolal ma." Ma dem xool lii lan la. Mu ne foofu rek Jibril dóor sama nopp, ma nelaw. Mu ne maa ayqadani illa mas shams. Mu ne dara yeewu ma lu may gis naa ne jant bi tàng na sama bopp, ma jóg. Yàlla ne ko noonu: Fa innaka bi ayunina. Yow yaa ñu ngi lay contrôler. Moo tax contrôle mënta ñàkk de. Contrôle yi gars yi def mënta ñàkk de. Lu baax lu ne rek dañ koy contrôler, mais luñ ko bàyyi kum neex def li la neex, non, non, non. Xale buñ bàyyi nga def li la neex, dem fi la neex, sa waajur du am lu la neex ci moom, wala doo nekk dara. Mais contrôle mënta ñàkk. Xale dañ koy yedd: bàyyi lii, defal lii, toogal fii, lii lan la, li nekk sa poche bi lan la, foo jëm. Yàlla noonu la defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ko tànk par tànk, parce que li ñu koy préparé pour mu nekk dara, pour mu ilif àdduna bi. Moo tax bu la dara jaaxal ci wa rafaanaa laka zikraka, mu ne ko ñëpp, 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 ñëpp danañ la dégg, ñëpp. Wa rafaanaa laka zikraka, yëkkati naa sa tur. Europe, Asie, kum neex kum naqari, ñëpp danañ signé. Mais nag ca début ba la, ca commencement ba, tànnal ko ay waajur, tànnal ko nangam. Xoole ñim juddoo ñëpp ay yàqkat la, li ko war yëpp dafa tilim, mais moom laalu ci tilim bi, laalu ko. Ah, moom nag boo xoolee jàmbaar la, waaye nag jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek moo am. Parce que li ko Yàlla wax, ku ko Yàlla wax nga do dara, ne ko man maa lay dimbale, seen ndimbal maa ko yore man, ñi aar la man la war, ñi protéger la man, nga xam ti man la war, bul yàkkamti. Li ma lay jàngal sax bul yàkkamti, nga dégg ko man la war. Dañ ko jël à charge. Looy déggee ci taarix bi mooy, mais li nga bëgg mu baax, jël ko à charge. Seetal xale bi li mu la jaral rek, seetal ñaata ngay fay, seetal ne koy contrôler, seetal ndax yaa ngi xool ndax mi ngi nelaw wala nelawut, seetal ndax yaa ngi xool téléphone bi muy nekk lan la ci xool, parce que yaa bëgg ëllëg mu nekk dara. Moo tax taarix da nga ciy jàngee. Su ma bëggee diw mu nekk kilifa wala mu nekk nangam, naka laa koy préparé? Kon taarix baa ngi noonu di la jàngal. Waaye li gën a am solo ci lim lay jàngal mooy, boo xoolee yëpp, mooy jikko yu ñaaw yi nekkoon ci affaire bi, moom la ñëw pour lampe cek boobu doon tàkk, ñu effacé ko. Boo xoolee li ñu fi wax yëpp ay jikko yu ñaaw la. See koo takkut, nangu alali jàmbur, balaa kenn lekk ma lekk, yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jikko yu ñaaw la, yoo xam ne boo ko bàyyee xel, Yàlla mën na laa dimbale. Mu ne combat bu rëy nag yombu toon de. Ci nim juddoo ba nim nekkee mag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi leer gi nekkee ci ay waajuram, leer gi bi mu nekkee ci ay waajuram, jigéen ñi dañ daan sàkku waajuram, naan ko: "Ñëwal tëdd ak man, ma jox la 100 gëlëm." Am na ci ko agsi woon ci yaay Yonent bi ne ko: "Ñëwal nga tëdd ak man, ma jox la nangami gëlëm." Abdallahi, am na ñu ko doon wax loolu, naan ko: "Ñëwal nga tëdd ak man," parce que leer gi nekkoon ci moom. Mu ne leen: "Amal xaraamu fal mamaatu duunahu." Def lu bon, dee moom moo ko gënal. Xoolal ko jigéen ñi di sàkku: "Ñëwal tëdd ak man, ma jox la nangam, ñëwal tëdd ak man, ma jox la nangam." Am na góor ñoo koy wax ñu dem, mais bàyyi Yonent bi dañ ko wax mu bañ. Mais pourquoi doo bañ? Parce que njaalaw li ci Yonent bi sallallahu dafa garaaw. Njaalaw day gàttal fan, sang bee ko wax, am na ñu ko gëmul nag. Njaalaw day tax ñuul ñuul nekk sa kanam, kenn du la bëgg, doo am bayre. Loo mën a sangoo doo am bayre. Nañ la bindal soratu Yuusufa, doo am bayre. Na la pël yëpp sango, doo am bayre. Njaalaw mooy def noonu. Sangol sunguf bu la neex, saafara bu la neex, Baqara ba Naasi, te yaa ngi njaaloo, doo am bayre. Nit ñi dañ lay bañ, ngay am ay problème. Kayit yi ngay déposé kenn du ko jël.
Ngay ñaan Yàlla du ko nangu. Parce que lu tax? Yonent mu ne na njaalaw mooy def noonu. Nee na njaalaw day gàttal fan. Wallahi, sang bee ko wax. Nee na njaalaw day gàttal fan. Bari nañu seen gan fàtt, seen fan gàtt, njaalaw ko waral. Ñu naan la bind nañ affaire beeg heure bi ngay dee, ngay dee def. Non, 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 non. Nit dana def lu baax ñu yokk ay fanam, nit dana def lu ñaaw ñu wàññi ay fanam. Yonent bee ko wax. Yàlla dëggal ko, yamhu llahu ma yashaa wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla nee na maa amee originalité téere bi, mën naa lépp. Defal nga def, bàyyil nga bàyyi, ma ne kii baax na ci àdduna bi, yokkal ko. Wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Defal nga bañ, bàyyil nga ne doo bàyyi, mu ne kii bu yàggee dana yàq te bëgguma yàq, wàññil alalam, wàññil dundam, wàññil. Wallahi lazim. Moo tax bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi koy sàkku pour leer gi nekkoon ci moom, mu ne leen non, non, non. Mujj gi mu ne papaam, bu ma yónnee ci biti, bàyyi ma may dox mission kër gi, ay raxas bool ak wëgg gëléem ak def yooyu, parce que su ma génnee gars yi ñu ngi may déranger, naan ma lii, naan ma lii, naan ma lii. Fekk leer gi ne ci moom, bahaa bi ak jamaal bi newoon ci moom, ashiqatu nisaaw dinañ ci ñëw ca kalam, yooyu yëpp mu rey bakkanam. Maanaam bakkan bi, il faut yow nga dominer ko, bu la dominer baaxul, il faut nga dominer bakkan bi. Wallahi lazim, il faut nga dominer bakkan bi. Kon taarix baa ngi noonu di la jàngal, mais lu ñu jàngee ci taarix bi mooy jikko yi ñaaw yooyu nga xam ne day suufeel nit, day génnee nit ci cadre yi doomu aadama, yóbbu ko ci cadre yi xar ak bëy. Du sama wax de, ulaayika kal an'aam bal hum adal. Alquran moo ko wax, mu ne am na ñoo xam ne heureusement nit laa leen bëggoon a def man Yàlla, mais ñoom ñoo soppi seen bopp mel ni xar ak bëy. Ulaayika kal an'aami bal hum adal, wala ñoom sax ñoo gën a suufe ñooñu. Lu tax? Parce que jikko yi ñuy def. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko il faut da nga wax de, xutba yi mënta ñàkk de, mënta ñàkk de, parce que Yàlla mi bind jaam yi wax rek la def ak ñoom. Yàlla doorewu de, wax la def ci Alquran, Yonent bi jottali ko, communiquer rek la. Moo tax mu ne de leen communiquer, de leen xutba, de leen fàttali. Su ngeen fàttalee, ñi xamoon gën a xam, ñi xamutoon xam ne Yàlla lii la bëgg ci ñun. Mu ne donte benn aaya nga xam, benn aaya jotal ko, ballighu anni walaw aaya, Yonent bee ko wax. De leen communiquer ak seeni jabar, seeni doom, seen waa kër, ñu ne ci jumaa ji, àjjuma bu ne tamit wax leen, mu nekk sunna. Ngeen delloo si nit ñi, waar leen, ne leen Yàlla lii la bëgg ci yéen, lii la bañ ci yéen. Ñu topp nag, Yàlla mu ne samay xarit la ñu ne danaa jëflante ak ñoom, bu dépasse jotee ma may leen ko, buñ feebaree ma faj leen. Yàlla day faj, waaw. Am na ñoo xam ne Yàllaa leen di fajal boppam, Yàllaa leen di xamalal boppam, Yàllaa leen di joxal boppam. Bëri na kuñ xañ, Yàlla jox ko, wallahi lazim. Li ngay gis déggoo ci dara. Président bi toog tey, bu doon nit ñee joxe dana falu, mais amul complexe. Xoolal jaar-jaar yi, xoolal jaar-jaar yi. Bu doon pexe nit kese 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 dana falu. Mais Yàlla ne maa tey, Yàlla mooy wax maa tey. Lii moom neex, Yàlla rek mooy ki nga xam ne mooy sama fuu, sama fuu Yàlla kese la. Maa def lii, ku ci mën dara? Loolu Yàlla rek moo ko mën a wax. Nit ki lu mu mbaru mbaru, lu mu foor foor, bu la attaqué, bu neexee Yàlla nga gagné. Waaye nag da nga koy teg ci jub ak siraatal mustaqim. Wax naa leen ne leen da ngeen war a dalal seen xel. Sénégal, nit ñi dañoo war a dalal seen xel, parce que ñii amee réew mi dañu ne examen, examen bu garaaw a garaaw, parce que fi ñu jaar bu nekkutoon ak jub ak sérieux duñ mucc, wallahi laasim. Mais li nga gis que nangu ko, fi ñu jaar, fi ñu leen jaarale ak ni ñu leen jàmbatee, xoolal seen mbir. Bu fekkoon jub nekku ci wala sérieux nekku ci, duñu agsi fii. Mais 1 plus 1 égale 2 la, wala loo ko bëggee def 2 wala nanga. Li nga gis, il faut nga wax ko, déggee ci dara. Li yàqu bëri na, waaye ñu bëri comprendre duñ. Maanaam ñii dañoo ñëw fekk fi lu yàqu di defar, pas ñoo ko yàq. Comme xale bi xuloo barki démb rek, amoo visite technique ñu jàpp la. Beneen waaye ñëw amul visite technique, moom amul sax carte grise. Mu ne ko oto bi homme de tenue ko moom. Xam nga téléphone yi léegi dafa garaaw, moo tax il faut attention. Ni mu toog di wax, passager yi ndeke ñu ngi koy filmer. Mu ne ko ah, sama collègue la, ñu wax ñoom ñaar, mu joxaat ko kayit bi. Kële moom ndeysaan mi ngi daw dépassé, amul visite technique, ñu bëgg koo téye. Mu ne day rey boppam. Lii la ma Sonko waxoon. Mu ne ko non, du lii, du kii, kii bees la. Waxal ne lay ñele lañ fi nekkee woon. Ñi nag dañoo pour effacer. Mu ne ko xam déggoo wax ji de. Moo tax nit ñi il faut ñu leen di leeral. Mu ne ko déggoo wax ji de. Waxal ne lii lañ fi fekk.
Mais oto bi ku ko mën a doon, kii ndeysaan taximan la rek di wut doole, amul carte, amul visite technique, nga téye ko. Kële moom amul sax moom assurance. Mu ne la diwa ko moom, nga ne ko allo allo sama collègue, nga bàyyi ko mu dem. Loolu mooy maanu. Léegi nag pour moom kii toog la accusé, ah lii la ñu di waxoon, ñu ngi nokkatu ba léegi. Mu ne ko déggoo de, waxal ne ndekete lii moo fi nekkoon. Ñu war a effacer nag, war a beesal, nga war cee bokk yow. Mais li ngay ragal lan la? Jàppee nañ ne lii, jàppee nañ ko, mais demal nga déclarer rek. Nit ñi tamit il faut ñu am fit, fit yi taxaw reposer ngir dëgg, parce que ñi dañoo reposer ngir dëgg de. Pourquoi ñu jàpp kii ndax visite technique? Pourquoi ñu bàyyi kii te amul visite technique, amul assurance, ndax diwoo moom oto bi? Pourquoi? Te nga sénégalais muy sénégalais, amoo fit dem déclarer ko, amoo fit jàkkaarloog moom, waaye nga taxaw fa di ñaan. Li ngay ñaan lan la? Sa droit la. Tooñ nga, waaye ku la gën a tooñ ñëw na, ñu bàyyi ko ndax nangam, yow ñi tee la. Loolu nag nit ñi buñ ci mënu dara, Yàlla day fayu de. Il faut attention. Yàlla nee na maa ngi xool nu ngeen di téye jaam yi, yéen ñi ma teg ci kaw. Maa ngi xool, maa ngi xool yéen ñi taxaw ci télé bi nu ngeen di jëflanteeg nit ñi. Maa ngi xool yéen ñi amee signature yi kamaat, lu ngeen def rek danaa ko ñëwaat ci yéen. Nit ñi mënuñoo fayul kenn, Yàlla mooy fayul. Yàlla mu ne ki nga not, léegoo-léeg nga xëy rek xale bi tànk bi di métti, fekk Yàlla la fayul, xamoo ko. Wallahi lazim, léegoo-léeg nga xëy rek kër gi yëngatu, fekk ña nga tooñ ca mbedd ma la. Nañu ragal Yàlla ci doomu aadama yi, ittaqullaha. Nañu ragal Yàlla ci ni ñuy jëflanteeg nit ñi. Yàlla dafa am doole de. Loo mën a def, def ko. Non, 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 lii responsabilité boo jël du fo, du fo. Emeleel ñëpp, contrôler leen ñëpp. Aati kulli zi xaqin xaqahu. Ku am xaq nga jox, ku amul xaq nga ne ko qu'importe. Su fekkee Yàlla xool la bëti yërmaane yow, parce que Yàlla nee na ku rafetal sa liggéey ma rafetal jëm ci yow. Ku rafetal sa liggéey te ñu yéene jàmm rek, joxante jàmm. Plainte yi ñuy dugal pour lan la? Diw xas na ma, dama koy plainte. Plainte boo xam ne du tax ñu tëj la, wax joo xam ne du tax ñu tëj la, wax joo xam ne du tax ñu nangal. Maanaam yow amoo sax personnalité pour muñ lor yi nga xam ne day tege sa kaw. Nga ne da ngay nekk ministre conseil, nga ne da ngay nekk ministre conseil, te yow amoo dëgër, personnalité bu dëgër pour mën a muñ lor yi nga xam ne nit ñaa ngi koy teg sa kaw. Ah, ku la saaga rek nga plainte ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi saaga ko mu muñ saaga boo xam ne yow du la lor, mënuñ la cee tëj, mënuñ cee tëj sa doom. Moo tax islam di la jàngal ne la maa ngi bëgg ki nga xam ne day muñ lori nit ñi. Ñi lay lor ngay muñ, ñi lay saaga ngay muñ. Mais lor boo xam ne nag ça veut dire que waxuma ñi lay dóor ngay xool, non, non, non. Maanaam yi ñuy teg sa kaw te nga mën ko muñ, muñ ko. Nga noppal kayit yi, noppal tribunal bi, noppal bind yi, noppal sa bopp. Ngay toléré, ni ñuy wax toléré, di ja jëlale, di jéggale. Moo tax ñu ne ki soxor dëgg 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 mooy ki mën a def lu baax te defu ko. Lii mën naa ko def, du ma wàññi dara, defoo ko, loolu mooy soxor. Waaye lii bu ma ko defee mu lor ma, defuma ko, du soxor de. Maanaam waa ji lim sàkku ci yow, boo ko defee da lay gaañ, defoo ko, du soxor de. Soxor mooy lii bu ma ko defee du ma wàññi dara te defuma ko, loolu mooy soxor. Mais gannaaw boo ko bàyyi du la wàññi dara kañ, mais bàyyi ko rek. Ah, moo tax il faut ñuy bàyyi xel islam ni ñuy orienté. Ya Allahu ya Rabbi, safara ngi waaj a jeex, xitaamu miski, Yàlla na mujjantel maam nekk miski ñeel ñu. Ya Allahu ya Rabbi, lu ñu ci def ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla fay. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi taxaw ci sa buntu, buntu yi bëri nañ waaye faguñ benn buntu. Ya Allahu ya Rabbi, yaakaar yi bëri nañ waaye yaakaaruñ kenn ku dul yow. Ya Allahu ya Rabbi, ñi ñi ñaan bëri na mais ñaanuñ kenn ku dul yow. Ya Allahu ya Rabbi, say jaam a ngi nii, yaa wax ne iza nudiya ila salaati, iza nudiya ila jumaati fasaw ila dikrillahi, ñëw nañ ngir topp sa ndigal. Ya Allah rabbi, yëkkati nañ suñ loxo, yaa wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Ya Allah rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla ñu defal bépp xiw. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan képp ku la réseau ngir lor jullit ñi, ngir lor sa nit ñu baax ñi, Yàlla nga coupé réseau bi. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon, Yàlla ñu dimbale comme ni nga dimbale woon Yonent bi yawma Badrin. Ya Allah ya rabbi, nasru min Allahi wa fathun qarib wa bashiril muminin. Yàlla ñu ànd ak sa ndimbal. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga dimbale suñu gouvernement Sénégal. Ya Allah ya rabbi, suñu assemblée coow li bëri na fa, Yàlla nga ko réglé. Ya Allah ya rabbi, assemblée bi bàyyiwuñ ko kenn, Yàlla nga ko réglé ba mu réglé wu.
Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nga fa dugal boromi xel. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nga fa dugal boromi xam-xam. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nga fa dugal boromi kersa. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nga fa dugal ñoo xam ne dañuy xool intérêt peuple bi, pas seen intérêt. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla bu fa dugal ñoo xam ne li ñuy sañse rek la ñuy xool, waaye duñ xool nit ñi. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may égalité suñu réew. Yaa Allahu yaa ñëw, yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être ki gën a tuuti ak ki gën a mag ak ki ëppale ak ki ñàkk ak ki xam yépp li ñu war a jot dañ koy jot. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbaleel sa bopp comme ni nga ko dimbalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañu àjjuma ren nag ñaan surtout fi imaam bi toogee na ngeen ñaan Yàlla toolu na Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف خيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف خيرك. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم بردا وسلاما في السودان، اللهم بردا وسلاما في السودان، اللهم بردا وسلاما في سائر بلاد المسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.